Leen, bég leen yéen, soo leen bégee, bég leen, bég leen, soo leen bégee damay reetaan. Bég leen, bég leen, Fatou Fall, Fatou Fall, Fatou Fall Ballago, Fatou Fall, Fatou Fall, Fatou Fall Ballago.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki xarit yi, salaamaaleykum mbokk internet Kaolack Info. Tarkalla, gis ngeen ni ma def ci xeetu sañse, waaye nag tey dama ànd ak VAR. Tey nag sama VAR mami fa toog. Mami, maa ngi lay siyaar, di kontaan ci moom. Di jëmooy, maa ngi lay siyaar yow tamit bu baax a baax. Gis neen commentaire yi ak partage yi. Yéen ñi nga xam ne saa su nekk da ngeen di jàpp ci émission bi di Ela Bég Leen. Gars yi, tey nag dama doxantu seet sama mbokk élèves yi. Kon nga xam ne ñun Sénégal dañoo bëgg musique, dañuy dox ci musique, di wax ci musique, di ko dund. Moo tax dañuy ñëw ci tey sama émission Ela Bég Leen, ngeen daan seeg DJ la doomu Mbossé international Saloum Saloum. Tey ma tànn ñaari artistes yoo xam ne ku leen gis doo leen mën a xaajale. Man su ma toog ak ñoom plateau dama leen xaajale, waaye dama leen boole ci musique parce que ku ci nekk ci ñoom ñaar am na lu ko indi woon. Ku ci nekk ci ñoom ñaar dafa am loo xam ne moom la doon yëkkati, moom la bëggoon a doxalee carrière am, waaye da ko mujj yëlbatiku. Tey nag dama ci ànd ak ay élèves, ñu daal di waxtaan ceeg ñoom. Ay yaakaar naa ne émission yi ma def yëpp, deux émissions yëpp, troisième bi moo ci ëpp solo. Léegi léegi ma daal di xool benn élève, ñu daal di ci waxtaan. Let's go. Ayca gars yi, sama ambiance moo fanaanoo mer. Soxna si, ziar naa la.
Maa lay delloo ziar.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Yow élève nga wala élève?
Man élève laa.
Fooy jàngee ni?
École privée Moutou Sow.
Ban classe?
Première L.
Ah.
Waaw.
Yow, est-ce que yaa ngi jàng?
Waaw, maa ngi jàng bu baax kañ.
Maman mu ngi lay seetaan, est-ce que yaa ngi jàng?
Waaw, maa ngi jàng kañ.
Da ngay déglu musique?
Waaw.
Artiste sénégalais yi, ku ma la ci tagal da nga ko xam?
Waaw, xanaa ma xool rek ba xam. Waaw.
Léegi action, bàyyi ma tagal la kenn ñu dem. Da ngay topp ci lu muy way, dégg nga?
C'est Ouzin Keita.
Léegi pourquoi woyo?
Non, parce que Ouzin Keita du def des choses comme loo nga xam ne da nga si jàng ëllëg. Moom day def pour faire rire aux gens.
Waaye léegi Ouzin Keita yaa ko wax. Ouzin Keita dafa jàppee boppam artiste. Moom ba muy doog a ñëw, li ko taxoon a jug mooy art. Waaye dañoo dem ba ci biti biir, ñu gis mu nekk comédien. Léegi lan nga yaakaar ne moo tax mu nekk comédien tey?
Parce que daa dem foog ne nit ñi ñu ngi intéressé wu ci moom, mais les autres duñ ko foogee noonu.
Kon wayam jànge woo ci dara?
Non.
Léegi maam day faral di wax mu ne jàngal ngir ëllëg, sa toolu baay yaa koy mujjee yor. Loolu li muy firi?
Pardon?
Jàngal ngir ëllëg, sa toolu baay yaa koy mujjee yor.
Mooy boo jàngee, su ëllëgee di nga mën a jëriñ.
Di nga mën a jëriñ.
Waaw.
Léegi dama lay tegal deuxième son bi, ñu dem. Son bi, bit bi ba mu dawee, koo ko yaakaar?
On reprend encore.
Action. Koo ko yaakaar? Nga ne kan la? Siri Diop. Dalay nax, déglu.
Ah, c'est qui?
Pourquoi wayo c'est qui? C'est qui mooy way?
Kii kuy topp di kii ak Ouzin Keita.
Kan la? Man xaw ma ko de. Moo tax ma laaj Pawlish.
Waaw.
Léegi pourquoi ñoom lu ñuy way yéen du ngeen ci mën di tegu?
Non, parce que c'est des choses de fou, du la jëriñ dara daal, da ngay xool pour divertir et autre chose, waaw.
Léegi dama bëgg ñu waxtaan ci xam-xam. Ouzin Keita moom da doon topp Wally, mu mujj di topp Wally, di topp Wally ba Pawlish moo doon topp Wally, di topp Wally, tupe topp Wally ba Ouzin Keita mujjee ñëw. Ouzin mu ngi njëkk a génnee mbërëng bërigo, jamono jooju ñëpp a ko bëggoon, ñu koy yóbbu fu ne. À la fin ñu gis ba Pawlish ñëwee mu ànd ak moom, ñu mujj def comédie. Est-ce que yaakaar ne art amatul porte kon?
Ah, aar kañ, ku jug rek def aar, mais dañ léegi dañ leen a war a suivre, parce que nekkul ne ku war a jug rek da ngaa war a dem si aar.
Da ngaa war a jàng art bi ba pare balaa nga kaa def.
Léegi ñaar ñi mën nga leen jàppee artiste wala mën nga ko jàppee?
Sont des comédiens, comédiens rek.
Léegi dama lay jox ñetti dëkk nga tànn ci benn, dégg nga? Thiamène Tataguine, Koylal, Pout.
Pourquoi faire?
Ah, yaay tànn benn: Thiamène Tataguine, Koylal, Pout.
Tataguine.
Yaa ne Tataguine de. Ah, gars yi, loo wax rek da ngay yëlbatu, gars yi xool ko. Yaa ne Tataguine. Li Tataguine?
Tataguine dëkk la.
Dëkk la.
Waaw.
Ok, baax na. Léegi ñan nga siy bégal?
Ñi ma siy bégal, maa ngi bégal sama famille ak sama camarade de classe yi ak ñi ma bokkal école ak ñëpp. Merci beaucoup.
Ayca, merci, jërëjëf gars yi, jërëjëf, kontaan ci leen ànd ak yéen saa su nekk. Plaisir la ñuy ànd ak yéen di leen jox li gën a am solo. Gars yi, da ngeen may topp léegi léegi, ma daal di ñëwaat keneen ci KL TV. Merci beaucoup mbokki internet yi, daal di leen siyaare bu baax a baax. Gannaaw ba ñu jugee Mbutu Saw, maa ngi fii nii ci école Jalañ Tarkalla, seen biir émission Ela bëgg leen kaf ak ree la ñu koy dundee. Ela lii la woote ba jamono neex. Sang bi, ziar naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm bu wér.
Yow daa mel da ngaa def sa xeetu reewande nii ci matinal bi.
Déedéet.
Yow da ngaa kontaan de.
Waaw, kontaan ma sax de.
Waxara da ngaa kontaan.
Non, si épreuve yi sax.
Est-ce que amul xale bu jàpp sa coppati?
Déedéet, déedéet.
Ah.
Ah.
Sa déedéet gi dëgër na. Tur bi?
Cheikh Baye.
Ban classe?
Troisième.
Da ngay déglu mbalax?
Man waaw.
Léegi dama lay tagal benn artiste ñu ñëw, dégg nga? Ci bisimilah.
Waaw, yow ma xaw ma moom.
Léegi la moo tax nga ne xamoo ko artiste bi?
Non, lu mu wéy moom, lu mu wéy moom mënu ma ko jàpp moom.
Waaye artiste bi ban artiste la?
Ouzin Keita.
Li muy way jàpp nga ne yeeta la?
Lii nii? Déedéet.
Moom jàpp nga ne artiste la?
Waaw, jàpp naa ne artiste moom.
Lan moo tax nga ne Ouzin Keita artiste la?
Ah, parce que mu ngi wéy di def comme ñëpp rek.
Kii way rek artiste nga?
Waaw, si ah.
Yow loolu nga Léegi pourquoi ñun sénégalais bi bu ñu tegalee son français bi ñu mën cee wax, mën cee def lu ñu neex, ba pare ñu ne ñun bëgg nañ émerger, bëgg nañ dem, ñu ne ñun ay sénégalais lañ, te kii li muy way olof la, benn baat doo ko ci mën a wax.
Si man, ah, si man.
Du yow kese de, émission bi fu ñu jaar amul kenn ku ci mën a wax benn baat. Tegal naa nit son Wally, sama premier numéro, waxu ko. Teg naa fi son Sidi Diop, nit waxu ko. Te bët bu seen ngeen déglu Wally, déglu Sidi Diop. Tey ma indi la Ouzin. Am na keneen ku des te xamoo kan la wala li muy way mënoo ko. Est-ce que tamit ñun ñu ngi cons mbalax comme ni ñu ko waxee?
Waaw, peut-être parce que comme que nit mu ngi si aar bu muy boo xam ne mbalax la tamit. Te ñun ay sénégalais lañ, suñ langue bu ñu gën di utiliser olof la, te ñoom tamit olof la ñuy wax. Normalement mën nañ ko kër.
Xam nga mbalax kan moo ko njëkk a génne wala kan moom moom mbalax?
Mbalax, waaw, ku ma njëkk a dégloo mbalax mooy Youssou Ndour.
Kan?
Youssou Ndour.
Youssou Ndour ngeen wax.
Waaw, man Youssou Ndour laa.
Youssou Ndour. Kan moo njëkk a dugal ci mbalax tama?
Tama. Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Waaw.
Internet yi, yéen mën ngeen wax mbalax ki ko njëkk a ñi ko njëkk a def Gambien yi la. Ñun tur bi lañ indi Sénégal, waaye bu dee mbalax ci boppam Gambien ñoo ko moom. Youssou Ndour dafa wàlli yaani dem indi ko, comprendre nga? Après nag papaay Momo Dieng moom moo ci dugal tama, nga xam ko pour beneen yoon, dégg nga? Léegi nañ dem ci deuxième son am, déglul. Koo ko yaakaar ba bit bi dawee?
Sidi Diop.
Sidi Diop nga ko yaakaar?
Waaw.
Am, déglu.
Waxi dof moo demee noonu lu ma neex def.
Waaye Sidi Diop soppeeku na di ci ay minutes. Ada Sidi Diop yow, waaye Sidi Diop yëpp nga ko de.
Sidi Diop naaw na.
Ah.
Sidi Diop dem na.
Sidi Diop daa dem. Kii kan la?
Ki Pawlish.
Léegi li mu way, yow loo ci jàngee?
Lii mooy. Ah, waxi dof kat moo ko indi fii mu nekk nii. Ah, loolu laa jàngee moom.
Léegi dañuy def benn waxtaan parce que émission bi dafa am solo. Émission bii nii dafa am solo parce que ñun sénégalais yi dañoo bëgg ñuy cons mbalax bi, ñuy déglu artiste bi li muy way, parce que ñun tëgg bi lañ topp. Léegi ki nga xam ne moo di Ouzin li ko indi woon ci artiste, ci li nga xam ne moo di art bi mooy musique. Mu génnee mbërëng sa mbërigo ba mu ca jugee, Pawlish ñëw ànd ak Wally yóbbu ko ci affaire comédie. Comédie doo koo dab, waaye moom dafa gëm ne ala kulli al day mel ni Wally. Est-ce que kon te yow nee nga Pawlish artiste la, te tey mun nekkatul artiste, moom comédien la? Parce que artiste du bëre. Wally Seck boo ko tegaloon million du bëre. Sidy Diop waxi nopp.
Waaw.
Nga ne yow artiste la, sénégalais yi tooñ nga leen de. Li toll ni artiste ni mu diisee.
Si Ouzin Keita wala Pawlish.
Ah, ñoom ñaar ñëpp, waaye yow waxoo ne Ouzin artiste.
Ouzin artiste la moom parce que.
Ouzin artiste la, Pawlish artiste la.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi woy de.
Parce que ñu ngi way.
Waaw.
Ah.
Dañuy woy de.
Loolu nga jàpp.
Wala laaj.
Léegi kan nga ciy bégal?
Si ñoom ñaar.
Kan ngay bégal instant bi nii émission bi? Kan nga ciy bégal? Kan nga war a may dédicace? Moo xam sa coppati ku jàpp sa ndal ku na ndax pitaxin pin pindax na ndax tanax. Ah, am na koo xam ne moo lay bégal. Mbaa sa yaay am amaana nga bëgg sa yaay.
Sama yaay, sama yaay moom laa koy jox moom, sama yaay.
Sa yaay.
Waaw, sama yaay laa koy jox moom, waaw.
Seen waa classe.
Waaw, sama yaay laa maa ngi koy jox Mam Diarra ak ñoom Aram Padane, ñoom Mor Sow ak ñeneen ñi ak ñeneen ñi, ñëpp laa koy jox.
Acca, kontaan nañ.
Waaw, kontaan naa.
Acca, merci beaucoup mbokk internet yi, kontaan ak yéen saa su nekk, ànd ak yéen ci seen émission Ela Bég Leen, ngeen naan Chic DJ la doomu Mbossé international Saloum Saloum VAR. Su baaxee ñu dem ma xool keneen. Ayca gars yi, mu ngi noonu, kontaan la ñuy defati. Ah, maa ngi taxaw ak keneen comme ni ñu koy defee saa su nekk seen biir émission Ela Bég Leen. Sama troisième numéro, premier numéro bi indi laa na leen Sidi Diop, deuxième bi ñu ànd ak Wally Ballago Seck. Tey dama jël ñaari artistes yoo xam ne sénégalais dañ leen bëgg, waaye ñu bëri mënuñ leen a jàppee ay artistes parce que la leen ay comédien lañ. Ñu bëri jàppale leen tamit ay comédien, ñi jàppale leen ay artistes. Lu ci mën di am mooy sénégalais ñu ngi leen déglu. Sang bi, ziar naa la.
Maa ñu ngi dolli ziar.
Tur bi?
Fallou Yaafa.
Fallou.
Yaafa.
Fooy jàngee?
École Sem Tafsir Mouhamadou Mignane Sarr.
Ban classe?
Troisième.
Yow da ngay kos mbalax?
Man, waaw.
Léegi artiste bi ma la tegal ci Sénégal da nga ko xam?
Waaw.
Te da ngay tegu ci li muy way, dégg nga?
Waaw.
Ok, baax na, ñu dem. Action. Pourquoi wayo?
Parce que li muy wax xaw ma ko.
Parce que?
Li muy wax xaw ma ko.
Li muy wax olof la.
Ah.
Li muy wax olof la.
Moom day topp naa ay wëlalee rek. Ouzin Keita li muy woy kenn xamu ko.
Léegi est-ce que tey moom mën nga ko jàppee artiste?
Ouzin Keita, non.
Pourquoi?
Parce que ñu bëri ci comédien lañ ko xam en fait. Woy sax nekkul style am. Xam nga booy woy, voix si la bokk. Mais moom voix mi kenn xamul lu woy. Waaw, ndax moom yorul style woy, parce que woy dafa am woy, su ñu nee woy voix moo tax. Mais.
Non, buñ ne woy voix taxul.
Ankay.
Foofu jum nga.
Non.
Nit bu boo dégloo son yu njëkk ya, mën naa laa jox comme xaar may ma jaaga, wala ma jox la ku ñuy wax Ndiogu, moom moo way imposé, moo ne pourtant Ndiogu damaa rafet, déedéet, pourtant Ndiogu da ngaa rafet. Tey son yooyu yéen ñi xamoo leen ko, ñooñu amuñu woon voix te bu ñu woyee nga déglu.
Parce que dañuy yeete.
Voilà, kon way du lu bu ne way voix la.
Mais Ouzin Keita yeetewul. Day woy nii rek pour simple plaisir, nit ñi bég. Moom yeetewul. Xam nga da ngaa wax nga ne ay ñoom xaar may ma jaaga, ñooñu seen woy boo ko dégluwaan da daan am sens, da daan am lu daan définir. Mais actuellement Ouzin Keita li muy woy kenn xamu ko.
Léegi yow ban artiste ngay gën a déglu?
Man, non, Wally Seck dafa leer.
Wally Seck. Léegi yow tey Wally Seck ay son, est-ce que yaa ngi koy déglu?
Bu baax kay.
Son Wally bu ma la tegal da nga ko xam? Bu ma la mën di tegal son Wally, bu dee da ngay cons Wally, parce que tey bu doon américain laal tegal nga xam ko, te nga ne sénégalais nga, tey laa xam ndax gëm nga sa bopp yow.
Tegal Wally ñu xool.
Boo mën di teg da nga ko xam.
Yow kay tegal rek.
Kon baax na. Léegi aj kaay nañu dem ci deuxième son bi nga xool kan la am. Déglu kii kan la?
Sidi Diop la.
Sidi Diop la. Sidi Diop la, acca ñu dem. Waaw, Youssou Ndour, yow Sidi Diop kañ la soppeeku?
Pawlish la, Pawlish.
Sidi Diop kañ la soppeeku?
Pawlish la, Pawlish. Pawlish la.
Léegi woyam bi loo si jàngee?
Ah.
Woyam bi loo si jàngee?
Ah bon, man ay Pawlish, ay Ouzin yi seen woy mënu ma see jàngee dara, parce que ñoom dañuy jël loo xam ne nit da kaa wax, ñu jël ko def ko, ñu woy ko, wala ñu jël ko di ko reformuler, di ko kiiwaat. Xam nga lii nekkul ñoom ñoo ko créé, dañ kaa dégg rek di ko woyaat. Xam nga ñu bëri Sénégal loolu ñuy def, dañuy dégg dara après jël ko di ko créé.
Mën nga ko jàppee artiste moom?
Non, Pawlish du artiste.
Loo ko mu foo koy dugal?
Pawlish kay ci comédien yi la.
Ci comédien yi.
Non, ci dof yi sax. Non, Pawlish waxi dof la wax. En fait Pawlish keroog maa ngi koy seetaan, mais kànnaar la jël, kànnaari fiyam naan nit ñi léegi dañuy rey quoi, mais Yàlla bu nee nag.
Léegi presse bi leen di ñëw teg seen i studio nag.
Waaw, mais
Yéen lu ngeen ci wax en tant que sénégalais, am ngeen ci ay part de responsabilité?
Non, mën naa ne part de responsabilité, mais kon quand même bëriwul, parce que comme lu ma la wax rek, man en général ay wàllum kii nii, man sama déglu su weesoo Wally jeex.
Léegi pare nga. Ñun Saloum nañu nekk, ku ne xam na ne Saloum dafa am loo xam da koo moom. Est-ce que su ma la laajee Saloum benn moomeelam da nga ko xam? Pare nga.
Ah, laajal rek.
Ngoyaan fii Saloum fan la sooxee ko?
Ngoyaan.
Yow nga ne lan Ñeseen? Yow waa Ñeseen nga moo tax. Ah, ku ñeme rek nga ñëw. Kan moo ne mën na sabax?
Mën na sabax.
Wër na la.
Ah, kon Médina Sabax la.
Waaw, Médina Sabax la, mu ngi noonu. Kon baax na. Léegi ziar naa la, kontaan nañu.
Waaw, ñu ngi dolli ziar, di leen jaajëfal bu baax ci émission bi quoi.
Ñan ngay bégal instant bi, paa bi, mère bi, wala ki nga xam ne mooy sa coppati?
Waaw, maa ngi gërëm sama yaay, di ci teg sama papa, gannaaw ba jullee ci yonent bi, di ko may sama xarit Kadia Diallo, di ko may ñoom Ouza Aliou Diallo, Cheikh Fall, gars yi may àndal suñu waa classe, parce que man suñu waa classe ñëpp may bégee quoi. Bilaay amuñ problème, ay borom baax lañ, mais surtout nag, surtout maa koy may Modou Mbaye Pëx, di ko may, mais maanaam daal ku ma ko gën a may daal mooy Kadia Diallo, macha Allah, parce que yàgg nañ trop, ànd bu yàgg dëgg la daal.
Ayca, jërëjëf gars yi, kontaan la. Mu ngi noonu, lu ñu cërle woon ci waxtu daanaka jeex na ba noppi. Ma dem jël kenn rek daal di tër ci sama émission. Internet yi kontaan nañ ci leen, daal di amati mbégte jàkkaarloog yéen ba tey seen biir émission Ela Bëgg Leen, ànd ceeg DJ La Doom Boss international Saloum Saloum. Ba tey maa ngi fii ci école Jalañ. Damay daal di terminer li nga xam ne moo di sama troisième numéro. Su ma paree fii nag jox leen rendez-vous incha Allah ci kanam tuuti mak yatta seen émission boo nga xam ne mooy Kaolack Direct. Après bi semaine bii di ñëw, ñu ñëw ci yeneen artiste. Sànq bi ziar naa la.
Waaw grand bi, ñu ngi delloo ziar bu baax a baax a baax.
Yow daa mel yaay star Kaolack laa dégg.
Non, gars yi dañuy tooñ rek, dañuy tooñ rek. Waaw.
Ok, xam nga tey dañuy waxtaanee point bu am solo. Te damaa dégg nga ne artiste nga.
Waaw, artiste laa kay moom.
Lan moo tax nga ne artiste nga?
Waaw, dama gis gars yi di si nekk rek. Mu am avantage. Comme ñu si liggéey ñu ngi siy tekki, di si am luñ siy bëgg. Wax dëgg fa Yàlla. Même que sànq sax maa ngi taxaw fii dégg sama benn kii ni booy mu ne Ouzin Keita du artiste, Pawlish du artiste. Et que pourtant ñoom ñooñu ay artiste lañ de, ndax loolu noonu ñuy def ñun ñoo ko jàppee yëfu dof, mais ñoom ñu ngi si am luñ bëgg, parce que daf ne waxu dof moo ko teree nelaw, parce que mu ngi am lu mu siy am, moom xam na ko te mu ngi ko siy am, moo tax mu waxee noonu noonu.
Artiste waaye du musicien kon.
Waaw, du musicien.
Loolu mën na Waaw, loolu mën naa ko d'accord.
Waaw, loolu.
Léegi comme que yow da ngaa jël taxawal sa bopp, bokk ak ñoom moom position, dañuy jël son bi teg ko, maag yow ñu def ci waxtaan, parce que da nga ne musique, da ngay dund musique, te ñun animateur lañ, kon ay chroniqueur lañ. Léegi li nga xam ne ki nga xam ne moo di Pawlish Mbaye, Pawlish Wally la doon àndal, bokk ci clipam, mu dem ba ci yàgg gis na Sénégal ñun ñëpp ay dof leen, ñun ñëpp xamuñ lu ñu war, Sénégal ñun ñëpp xamuñ lu ñu war, ñun ñëpp xamuñ lu ñu war. Mu ne xaar ma jaar seen bopp ngir am li ma bëgg. Ouzin Keita way moo ko taxoon a jug, artiste la defoon boppam, kee ñëw yóbbu ko ci waxi dof, mu ànd ceeg moom ba am ci lu ne. Tey est-ce que ñaar ñooñu jotuñ animateurs yi tegaat leen ci yoon, toggaat leen ba ñu xam leen waral, wala ñi nga xam ne ñoo yor label yi toggaat leen ba ñu xam li leen war? Parce que tey boo xoolee ku mel ni Pape bi dëkk Kaolack, man du ma wax ku dëkk Dakar parce que man doomu Kaolack laa, ni da ngay fier ci li nga doon. Pape bi nga xam ne moo dëkk Kaolack, boo ko déggoon démb dégg ko tey, da ngay xam ne am lu nekk ci moom. Wally bi dëkk Léona, soo ko déggoon démb nga dégg ko instant bi ba mu nekk The Best ak instant bi, da ngay xam ne am lu nekk ci moom. Comprendre nga? Kon ñun ci ñooñu la ñu mën a wax. Ali Mboum boo ko déggee démb nga dégg ko jamono ji, da ngay xam ne am lu nekk ci moom. Sidika bi nga xam ne kees la nekk, ñu bëri xamuñu ko Kaolack, parce que Kaolack tey bu ma laajoon fii ñu bëri kan mooy Sidika, xamuñu ko, te ku mën waay la, mu ngi ci suba teel, ñu bëri ñu ngi déglu waayam, xamuñu doomu Kaolack. Kon ñun Kaolack gëmuñ luñ doon. Léegi tey ñooñu noonu, yow lan ngay wax ci ñi nga xam ne ñooy animateurs yi ak askan bi nga xam dañuy déglu artistes yooyu, parce que doole bu ñu am ñoom ñoo leen ko may?
Waaw, parce que man dama gis ni comme ñoom ñu leen di dugalal seen son yi, comme ñoom dañ ko jàppee ay fo ay ree, mais loolu noonu comme baaxul si seen label. Comme man su ma sañoon ku teg labelam yow da nga siy da nga naan man fu la.
Man tey laa gis mbalax man bi def nii méta rappeur yee baay, après ñu dem fa suba baay ba yaa ngi rab de.
Comme
mbalax man bu naan nii ñun dañuy mbaccaxu oui, ñun ñoo lañ moom oui.
Comme gars yi tey jii ñoom buñ leen dugalee seen label yi, dañuy jàpp ne comme dugal lañ leen, Sénégal yi dinañ leen déglu. Mais tey jii dañoo war a fàttaliku que ni ñoom balaa son bi di commencé di comme dinañu, par exemple label yëpp soo dugalee son, balaa son bi di commencé di nga son comme dina wax comme ban label la. Léegi gars yi dinañ xam comme label boobu moom moo dugal son bi, te loolu noonu tey baaxu si. Ñu xool comme ñu dugal. Waaw, Léegi nag man comme ñoom Waly ay gars yooyu noonu, man ñooñu noonu ko tey jii dama leen wax ñoom ñëpp ñu ñëw toog fii suñu Kaolack gi, ñu liggéey ko, ñu liggéey comme que ñun Kaolack lañ am te ñoom ñëpp ay borom talent lañ, te gars yi ne foofu yëpp fii lañ juddoo, fii lañ yaroo. Ay ñoom Ali Mbuub ñoom ñëpp ñoo mën gars yi, nañ ñëw fii ñu ànd liggéey ñun ñëpp. Loolu laa leen kii nii wax.
Acca, mu ngi noonu comme ni mu ko waxee, dañu ne Kaolack am na talent, ñi ne Kaolack am na comédie. Soo demee Dakar, lu leen njëkk a wax mooy Kaolack gëmuñ seen bopp. Mu ngi mel ni ku ci mel ni kii duñu caméra mami mi, boo ko gisee jigéen gu am jom la. Ñun ñii ñëpp, même man mi taxaw fii mi, même Waly moom ngay wax, ñoom ñëpp seen rêve mooy lan? Ñu dem Dakar pëndal fa. Ñu nekk Dakar mënuñ ñu de, waaye dañoo gëmu suñ bopp. Léegi yow da nga nekk koo xam ne da ngaa dé damaa dégg nga ne artiste nga. Léegi mami, émission bi li ci des dama koy cëralee sa waay, ma defal ko ci promo. Mu ban tur nga ngay ak kii mooy sa tur dëgg, mooy sa tur artiste wala?
Momo Mbaye.
Non.
Momo Mbaye.
Yow géwél nga wala?
Waaw, géwél laa kay.
Ci ndey ci baay. Léegi damaa bëgg nga nodd voix yi. Xam nga dañ ne ki nga xam ne day xewloo fajar, soo ko yee ci xaaju guddi xam na nam fay noddee. Yow da nga nekk koo xam ne da nga ne artiste nga, artiste boo ko woowee ci nodd da ciy sawar. Ñamal ma tuuti.
Jaarama, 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 yéen yéen a waral ba noon yi duñu reetaan, dëgg dëgg jaarama, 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 mami yaa waral ba noon yi duñu reetaan, dëgg dëgg jaarama.
Daa gaaw jooy, ay ronkoñam géej la ko def. Kii ngay gis ne ay ronkoñam géej la ko def.
Lu leer dëgg la.
Waaw, comme ni nga waye gaa ñu déglu. Est-ce que pare nga pour dem Petit Gallé?
Waaw, pare naa moom pour dem fa. Comme par exemple ñu ngi war a jouer benn compétition Grand Théâtre, ma si basé waal di lancer promo bi le 24 juillet bii nii, Oscar des talents. Di ñaan ñëpp ñu ñëw jàppale ñu si, parce que man doomu Kaolack laa, fii laa juddoo. Waxaguma ko sama gars yi sa.
Def nga son, def nga son.
Samay gars yi, waaw, def naa benn son.
Ah.
Benn son.
Léegi lundi foo ne?
Lundi maa ngi fi école.
Lundi contacté ma, lundi ma invité la rajo incha Allah.
Ok, incha Allah.
Dégg nga man comme kii man na ma seetaan, man loolu moom fi tax a toog. Artiste Kaolack yu bëri boo leen laajee Ela dañ lay wax moo ma invité, même Wally boo ko woowee xam na ma, ñoo fondoor, ñoo def lépp. Te bu dee pare nga pour carrément nekk ci affaire bi, boo ñëwee incha Allah Moussa dana la jàppale. Moussa, après nga defal sa waay clip, boo ñëwee après ñu dem ci ñoom Omaay, gars yi jàppale nga def son, parce que ñun ay doomu Kaolack lañ, ku ñu gis dañ koy jàppale. Soo ma contacté dinaa la booleeg ay gars yi. Bu ragal ci li ngay def, parce que xam nga li ma lay wax mooy gëma sa bopp, parce que ñun ñi ñëpp mënuñu woon, dañ ñoo jàppale. Gis nga say xarit ñoo lay njëkk a bañ. Sànq ba nga commencé waay, am na ñoo xam ne fii nii dañoo sëgg, parce que premièrement ñu ngi lay saboté. Say xarit duñu la mës a bëgg, say mbokk duñu la mës a bëgg. Yaay gëm sa bopp, dégg nga? Bu ñu wéetee moo wax la man fi ma jaar, da nga naan booy war nga bàyyi bu yàgg, dégg nga? Aar bi kenn moomu ko, gëm sa bopp. Ah ok, kontaan naa. Léegi dama lay jox rendez-vous nga ñëw ñu yaatal ko. Gars yi jërëjëf, mu ngi noonu, dama koy jox moom mu tàggatoo. Looy tàggatoo?
Su ma leen di wéy sama xol dafay neexe, jaaraama, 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 jaaraama.
Ayca, ñamal la bu lu yàgg ni. Ayca, mu ngi noonu, kontaan ci moom, bëgg ci moom, ànd ak ki moom. Gars yi abonné, partagé, day gën a baax seen biir émission Ela bëgg leen ci Kaolack Info KL. Gars yi ba tey daal di ko gërëm moom VAR mami, kontaan ci moom bu baax a baax. Jox leen rendez-vous incha Allah ci kanam tuuti seen émission Kaolack direct. Kontaan lañu ko amoon. Ela lii la wootee, mbég ak mbégte. Sabaat bi cere lay saf, sabaat bi cere lay saf. Mami, ayca, baax na, ñu dem.
Bég leen, bég leen, yéen soo leen bégee. Bég leen, bég leen, soo leen bégee damay reetaan.